Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca, moo ngi noonu. Nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen. Jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Lamb yaa xono, c'est fini.
Mansour, làmb yàquwul nag, dégg nga.
Matar Gueye loolu lay.
Ah, lamb da may non, da may ma wax.
Mansour, loolu laa
Xam nga lamb Donte foofu xaalis la, mais avant mu nekk business dafa nekk sport.
Ñëwal.
Ku wax sport da ngay wax ñàkk, maanaam mérite.
Loolu moo la jubatul fi mu toll nii.
Non, may ma May ma, waaw, may ma ñëw.
Amatul ci làmb ji.
Mais lamb avant tout dafa nekk sport. Boo waxee sport da ngay wax ñàkk, wax mérite, wax champion, wax njàmbaar. Tey roi des arènes duy caaxaan. Lamb ci kan moo nekk au top, loolu du caaxaan, du n'importe qui moo ko war a doon. Maanaam mënoo daan ñëpp. Siteu, waxuma na daan ñëpp de, ndax loolu amu fi. Mais Siteu dafa pour Siteu kañ la gëj a teg deux victoires yu normal, kañ?
Non, làmb tollatul foofu. Yow nee naa la fi ngay wax nii, fi ngay nekk nii, làmb moo tollatul foofu.
Non, dañuy wax Waaw, boo ma mayee ma ñëw rek dina
Tollatul foofu de. Yow ci ay victoire ngay wax ne da ngay xool Siteu ci li mu jógee. Xoolal combat bi mu jógee ak ban tanor la bëree.
Waaw, mais may ma ñëw.
Waaw, ñëwal.
Siteu kañ la gëj a teg deux victoires yu normal yu assuré? Bi mu duggee ci VIP ba tey, ñaata VIP nga xam ne Siteu bëriwut ak ñoom? Tey Sa Thiès mi nekk ci benn dynamique de victoire, jël benn Reug Reug boo xam ne lu ne mënoon na ko ciy fekk, mu jàpp ko daan ko. Nekk ci defet, jël Moussa Ndoye, mu nekk combat risque. Sa Thiès bu ko Moussa Ndoye daanoon, fu mu jëm? Reug Reug mi jógee tey daan Bombardier, Modou Lo ne ko fi ñukk, dem jëli Siteu bi nga xam ne ci match ni la jógee moo Lac de Guiers. Ñoom ñaar, man Lac de Guiers mooy sama mbër, man Moussa Ndoye du sama mbër de, Lac de Guiers mooy sama mbër. Lac de Guiers Siteu, ñoom ñaar puusuñu.
Papis. Papis c'est sa mbër.
Voilà, ñoom ñaar puusuñu paasuñu. Siteu jël ko bëgg-bëgg ak moom combat roi des arènes. Mais léegi roi des arènes amatul valeur, moo tax mbëri sax bëggatuñ ko.
En tout cas daal dinaa la wax leen. Gis nga tey làmb. Comme Koy yàgg ci làmb ji, dama lay wax làmb tey fi muy nekk, fi muy taxawee, fi làmb nekk nii.
Waaw. Waaw.
Wax bi nga wax nag nangul naa ko, nee naa la roi des arènes moom, Modou Lo na jël roi des arènes dem bàyyi ko këram, bañ koo boole buy bëree te bañ a teg kenn.
Yow ñaata deuxième combat nga bëgg soo ko bëgg grand combat?
Man sama première combat, non, xam nga man bi may dugg si Dakar boobu dafa
Xoolal kii nee na rak am na supporter.
Nga ne?
Ma ne yow ñaata deuxième combat nga bëgg soo ko bëgg grand combat?
Man bi may dugg si Dakar, trois combats laa bëree.
Waaw. Waaw.
Saalum Saalum laa njëkk a bëreel. Teg ci Cheikh Ngiraan.
Waaw.
Teg ci ay jàmbe.
Te combat yooyu dafa métti, ay xeexkat kese nga fi wax.
Déggoo, waaw, mooy déggoo li ma la wax. Boole ceeg avant may dugg si.
Waaw.
Booba fekk na tey champion yi toj làmbi Dakar, dama leen a daan ci àll bi.
Waaw.
Mais man sama premier combat Dakar, Saalum Saalum laa bëreel, te booba Saalum kenn du ko laal, kenn koo ko jox ma bañ.
Waaw. Waaw.
Max bi ma Max woo, parce que man booba Paala sax moo nekkoon sama manager. Paala moo ma yoroon. Munu ma Saalum, ñu ne ma duñ ko laal, man leen hey, man fi ma jaar làmb da ngeen ma jox Saalum. Saalum kay au contraire, Saalum moo am problème. Andi leen avance bi. Kere bi may dugg si Ndakaaru, bi ma ñëwee ba Bargny laa sama laaj booy nekk te booba sama ngemb, sama gàllaaj, saako bi defoon sama ngemb ba gàllaaj dama ko fàtte Thiès.
Ngiraan.
Ak Seydina Mohamed, keroog morsa Lagos la ñuy jënd ci kii bi, ci bitig bi, ma ngemboo ko. Gaay na ma, gaay man leen waxoo, man leen ana sama biteel yi, ñu ngi ci biir ñu waaw, man leen na leen def. Est-ce que xam nga ni Saalum Saalum bëri nañ six huit round. Huit round bëri nañ. Combat bu metti boo Ngañ Jaañ moo ko doon reporté, pas Ngañ Jaañ moo ko doon
Ngañ Jaañ, Ngañ Jaañ, waaw.
Saalum daan naa ko ba tëb barrière yi, ba ndongolo mi doon way sànn micro bi daw laxasuma, te Saalum jógul fa ma ko daan. Cheikh Ngiraan ba ma koy daan, xar la ñu tegaloon, xar. Ñaari nen yi mu yoroon nii war koo toj, nen yooyu toju ko.
Ci kaw nga dal.
Li ma la, parce que Cheikh Ngiraan bi ñuy xool yooyu, arbitre naa pare nga leen, daf ma doon saagay ndey sëkk tël ma. Xam nga li ma la, bugguma énervé parce que dama nekk ci combat, mais dama ne arbitre bi naam nañu am benn espace rek nga soufflé. Gis nga ba arbitre soufflé, bi ma ko dugalee gauche, bi ma ne ko tëf. Nen yooyu la ngëb di ma dóor, ma wàcc paqueté ko, dama ko wàcc paqueté ko ba taxaw, dafa mënoon a bëre nag.
Damay volé.
Waaw, mais parce que yow waxoon njàmbaar ngay wax, mais njàmbaar amatul ci làmb jamono ji.
Damay volé.
Non, yow xam nga ba tey, xam nga dama lay expliquer. Gis nga tey làmb fi mu toll nii. Mun naa jël exemple ci Moussa Ndoye ku ci mënti doon. Làmb fi mu toll nii, làmb business la, bii la, time is money. Zarko mi fi mu toog topp booy di rangale rek di laal ay 20 millions ba 30 millions, xam nga lu tax? Bii la soxla bii.
Mais bés bu ci daanee, bés bu ci daanoo.
Yaa ngi tax, d'accord, loolu mun naa nekk, mais dina fekk boobu nga gagné li nga ci gagné. Tey su fekkoon dama lay wax, man lu logique laa lay wax, déglu mu baax li ma lay wax. Su fekkoon tey cadre làmb, Boy Niang miy jël Reug Reug, su fekkoon tey Boy Niang dafa conservé wu tey ci damaa war am roi des arènes, damay calculer sama kii, kon du bëri Reug Reug, ndax dafa jóge ci roi des arènes. Modou Lo la jóge.
Mais pourtant combat bu nga ku daan Bombardier ci làmb kenn mënu laa bañ.
Xaaral rek, xaaral rek. Balaa Bombardier, da ngay xool mbër yi fi nu jaar ba ëgsi ci Bombardier. Da ngay xool ténor yi Sa Thiès yi Boy Niang bëreel, ndax Reug Reug bëreel na ak moom. Affaire bi du affaire bi damay daan Bombardier rek damaa war a dem bëri jeeg Boy Niang, non. Mais làmb day toll foo xam ne si tey bu la tegalee benn 500 millions, yow nga jóge ci benn 500 millions wala benn 500 millions yoo xam ne teg na, ñu fayaat na ko, am nga say projet, am nga loola wax, mais da nga koy jël. Mbër yi foofu lañ toll. Mbër yi foofu la ñu toll.
Mais non, mais xam nga tey Modou Lo kese bu
Moo tax mbër yi xoolatuñu palmarès, xoolatuñu mbër moo xam ne si tey làmb dafa jaadu ni ñaan ñi war nañoo bëree. Làmb tollatul foofu. Mbër yi fi ñu toll nii ak promoteur yi fi ñu toll nii, promoteur yi ñu ngi xool combat bu ñu tëgg pour bu gagné ci xaalis. Mais mbëri tamit ñu ngi xool combat boo xam ne si ci la kese bi gën a baaxee. Looloo tax tey mbër yi toog ni comme que ñoom dañ doon bëri seen biir mag ñi, léegi dañuy def grand contre petit. Ba grand contre petit juddoo nag, bu Modou Lo jëlee Siteu, bu ci kenn polémique, combat la dañoo war a bëri.
Xam nga man dama nga mës a seetaan nga ne.
Xaaral rek, bu Sa Thiès jëlee Reug Reug, combat la, même ay risque am na ci biir, mais risque yooyu nañ ko assumer, parce que xam nga lu tax dafa am gagne-pain bu ñu fa teg. Sa Thiès tey Eumeu Sène jël na ko, risque yooyu bu ko Eumeu Sène xool, parce que fi ñu toll ci làmb la, li leen dese ci làmb bëreetul, li ñu daj, li ñu passé dootuñu ko dajati ci làmb. Kon ba la ñuy génn ci làmb war nañu am toog ci loo xam ne si tey duñu torox li des ci seen àdduna. Foofu la ñu toll. Promoteur ñooy bailleur de fonds, mais promoteur xam nga lu tax dañoo taxaw ne ñun mbër yi dina leen tëgg, mais mbër mu ñu dul indil xaalis duñ la tëgg, mbër mu ci amul mbooloo duñ la tëgg. Su doon loolu Lac de Guiers mi kan moo ko gën a mérito mu am combat mu bëree ji? Lac de Guiers kenn jox ko avance. Mbëri lañ fi tëgg, mooy mbëri am coow yi am ginnaaw la ñuy tëgg. Xoolatuñu kii tey am dafa am 20 victoire, ñu ne kii am na trois victoire, dafa dem bëri jéeg mbër mu am 20 victoire. Xam nga loolu logique. Xam nga lu tax mu logique maa nii?
Non, ba tey d'accord ma nag, léegi même ma ñëw.
Ah, baax na.
Non, mais may expliqué la yow tey UFC ak MMA bi, MMA da nga di def, xam nga li muy fay.
Xoolal, bul dugal daray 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 MMA ci place.
Non, dama am fu ma jëm ak yow, même may expliqué.
Bu ci dugal.
May ma ñëw. Ah, même ma ñëw rek, sama ñëwee da nga comprendre.
Bu dugg ci.
Li MMA di fay, lambu Sénégal fayu ko.
Lamb Sénégal, combat yi ñoom Reug Reug di bëre, lamb Sénégal la dàq fay fop.
Déedéet.
Mais yow man ngay waxal de.
Ça dépend.
Ah, Reug moo ko wax de.
Eh, maa ngi fii ci Europe bi.
Waaw.
Fii laa nekk.
Ça dépend Niveau bi.
Fii laa nekk, am sama copain yoo xam MMA la def, maa leen di jàngal bëre.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax? Cachet yi ñuy fay Sénégal amagun ko ci MMA bi de. MMA bala nga ko am da nga yëg ba ci kaw de.
Mais kooku bu ñaata combat nga def soog a xeex ceinture wala soog a jéem a nekk champion?
Góor, li ma la wax, ay 3000, ay 3000 euros la ñu amee ki ay 4000 euros. Ay 5000 euros. Man ñi may jàppale fii ñoom la ñu am, te pourtant ñi ngi xeex.
5000 euros.
Mooy doo ma bàyyi nga naa ma lan.
Loolu ndaw na de.
Non, mais est-ce que, mais man su ma bëgg waxee mooy dëgg la, yow Siteu, benn jour man seetaan naa nga ne bi mu ñëwee école Ramsa, yow yaa ko ne da ngay dugg ci mag ñi, boo fi amee xaw ma ñaata defal ma delloo la ci booy yi.
Non, Siteu moom bi mu duggee génnaatul moom.
Waaw.
Moom yeneen ay ñoom Maama Lamine ñooñu laa doon génneeg. Mais ku woon Siteu bi mu duggee ci luuri génnaatul.
Waaw, kon xam nga tey booy boobu noonu nga doon teg ci yoon, bu demee ba bay bëggee combat roi des arènes, xam nga day doon fierté ci yow. Mais léegi dama ko bëgg a laaj, est-ce que Sénégal mérité nañu am roi des arènes boo xam ne bëggewut ak Tapha Tine, daanoo Sa Thiès?
Yow laa mu
Waaw, même ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw. Bëggewut ak Tapha Tine, daanoo Sa Thiès, bëggewut ak Boy Niang, bëggewut ak Eumeu Sène,
lamb lamb su logique Xaaral, lamb su logique
Daanoo guy.
daanoo Lac de Guiers,
Daanoo guy.
Xaaral rek.
Daanoo Gouye Gui, daanoo Balla Gaye.
Ay. Niveau bi day wàcc quoi.
Dama ne la, lamb buñ ko tegoon ci xoolal, xoolal.
Mais nag
Wuy ma, dama ne la lamb buñ ko tegoon ci cadre li maanaam yoon, Tapha Tine, Modou Lo ñoo war a bëre force su doon lu logique la. Mais est-ce que xam nga ni tey kase bi ñu mën a fay Modou Lo ci diggante Tapha Tine, kase bi ñu koy fay ci Siteu mooy ëpp.
Maanaam nga baal ma quoi, parce que amaana duy teggin, mais est-ce que Siteu bu nekkutoon sa booy nga xam ko, fréquenté ko, ndax di nga waxee nii tey?
Non, soxoruma nag, soxoruma. Man je ne sais pas, nekk ma nit ku méchant. Siteu li mu def ci làmb, su ma bokkoon ak kii ak ma koy apprécier, jàmbaar la. Dama lay wax rek, Siteu, xaaral rek, dafa am mbër yoo xam ne ay tonnerre lañu, parce que tey adversaire yooyu bëri nañ seen biir. Siteu dafa bëre Zos.
Boy Niang daan Balla Gaye.
Waaw, même mu tuuti rek, dafa bëre ak Zos.
Kii mu ne Boy Niang daan kenn, Boy Niang daan Balla Gaye.
Xaaral rek. Xaaral, dama lay wax rek, xam nga lu tax ma la Siteu ba c'est normal mu bëreeg tey, waxuma la ay ku daanu ku daanu, déglu ma rek li ma lay wax.
Waaw.
Dafa bëreeg Zos. Bëreeg Gouye Gui, bëreeg Sa Thiès, bëreeg Papa Sow, bëreeg Lac de Guiers. Waa léegi du yoon mu bëreeg Modou Lo.
Mais ci biir combat yooyu nga wax, Siteu est-ce que amu ci ñaari victoire?
Te Xoolal, déggoo sama wax.
Papa Sow mi mi doon mi waaj Mi bàyyi.
Dama ne la. Dama ne la.
Ak Zos mi nga xam ne sama copain na ma baal, waaw, mi ngi noonu.
Waaw, dama ne la, même bu daanul ñoon, jël bi mu daan Papa Sow kese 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 war naa tax mu bëreeg Modou Lo.
Mais Papa Sow bi muy bëree ak Siteu, ñëpp xam nañ ne bu daa ñëw remplir contrat, mais pare.
Non, je ne sais pas, loolu waxu bokk. En tout cas Papa Sow lu mën ci doon tey wane na njàmbaar, bëre na te mbër la ni mbëri, champion la. Mais combat boobu Siteu jógee rek permettre na ko tey mu bëree Modou Lo.
Bon, yow Siteu xam nga ne même roi des arènes bu ci jotee tamit day roi des arènes day taxawaalu ji waat rek.
Su boobaa Moussa Ndoye jël ko.
Non, di kenn koy ngadd ngadd mu won ko ginnaaw, mu jël ko dem yoonam.
Leen da xamal naa la ko.
Waaw.
Siteu mi bëre Lac de Guiers kere, gis nga Siteu.
Cheikh bu Waalo.
Non, mais nag Matar, attends, tey maag yow mii bu ñu doon bëree li Siteu andi la dëggee, su ma ko andee doo ma daan.
Déet, defal ndànk rek. Man ba tey dama ne la Siteu li mu indi ci contre Lac de Guiers gis nga ko.
Xam nga yow takk nga ngemb, donc li ma la wax nii mën nga ma cee tontu. Maanaam ñaari góor ñu ëppante doole ba foo ko jëmale mu jëm fa, loolu yombut de.
D'accord.
Maanaam Siteu dafa ñëw ne tey du ma daanu.
Waaw, parce que xam nga lu tax, c'est normal, parce que xale xale bu
Tey boo conseillé kenn kuy bëgg a dëggee, da nga koy naan dama ngeen match nul, bu ngeen match nul moom nga ñuy xas.
Xale bu doon bëreeg magam la, c'est normal mu mel noonu. Mais dama ni la xale bi, dama ni la Siteu li mu indi ci contre Lac de Guiers,
demande
Waaw.
bu demee préparé waat 4 mois, mbër muy toog ci làmb ji ni Siteu mënul toog ci sa dënn, yaa ngi nax sa bopp. Man maa la ko wax.
Mais ah.
Matar.
Làmb laa lay wax.
Matar la wax, dégguma.
Dama ni Siteu li mu indi contre Lac de Guiers, li mu indi, bu ci dolli waatee 4 mois, mbër mu toog ci làmb ji ni Siteu mënul toog sa dënn, yaa ngi nax sa bopp.
Mais Modou Lo du Lac de Guiers de.
Déggoo.
Non, man dama Man dama Siteu Siteu da koy
Xoolal. Wuy ma, Baye Cheikh. Baye Cheikh. Baye Cheikh. Man combat Modou Lo ak Siteu, commentaire uma ci Modou Lo. Modou Lo zéro faute. Modou Lo.
Non, Siteu mooy daan, Siteu Siteu mooy daan.
looy wax ci moom?
Siteu nu muy daanee?
Waaye combat bi dañ ko waxtaanee, waaye lii daa mën a nekk ah.
Combat bi di nga ko waxtaanee waaye. Ah, Siteu da koy daan.
Man de Moussa Ndoye bi jaaxal na ma. Te tegaale jënd sa bër bi nu mu daane mbay guy gi.
Non, yow abag yaa ma koy wax, yow yaa ma koy wax.
Matar Gueye, Cheikh Boualo nee na lamb Sénégal ba mu yàqoo du tey.
Non, dafa yàqu, dafa yàqu.
Cheikh Boualo wax na dëgg de.
Dafa yàqu.
Cheikh Boualo wax na dëgg.
Yow bi Bou Siteu amee 10 combats, ñu jóg Laurent Ndiago moom benn combat jox ko ko fa la lamb commencé njëkk a yàqu.
Mais làmb dafa dugg ci aspect business, moo tax mu demee noonu. Nit ñi xam nga li ma la xaalis bee fi nekk. C'est normal nag.
Mais Siteu lu mu bëggee Lac de Guiers, man su ma andoon Siteu loolu laa koy conseillé, dama koy naan fexe ngeen match nul. Lac de Guiers jamono ji comme match nul yaa ko daan.
Waaw.
Non nag.